RFM.
Jarume nekk ca Sédhiou RFM, 9 waxtu jot ci micro bi Jomaron technique Kader Lo, ñu indi leen xibaar yi. Li ci gën a fës ca Mbour, benn waxambaane moo jam paaka benn mool boo xam ne rek ca baar la nekkoon ca quartier Oncad, mu jaar foofu daal di faatu. Borom baar ba teg nañ ko loxo, moom ak ki nga xam ne moo def ñaaw teef bu mel noonu. Ñu jàpp ne ki moom baar bi amuloon ay kayit. Accident yi bari bari na lool ca ñi nga xam ñoom ñoo ca faatu di faral di bari. Am na ñaari bus yoo xam ne ñoo daje fële ca diggante Gossas ak Diourbel. Benn moto aussi Jakarta daal di dérapé, ay gaañ ñi am ay gaañu gaañu ñu mën ko fa nemeeku. Looloo tax askan wi di sensibiliser ngir wàññi accident yi ca diwaan boobu. Yoonu Bambey Mexe Touba Toul, kuréel gi nga xamante ne dañ ko tuddee Carrefour citoyen di prier kilifa yi ñu égali tax tabax yoon yooyu nga xamante ne dafa bon jamono ji. Loolu tax sax ñu doon dox ngir rek yëgal loolu kilifa yi. Tàggat yaram dinañu ànd ak Mohamed Diop ci technique bi, donc Kaderlo ci micro bi, Joma xon dalee nag jàmm ci xibaar yi. Fatou, ki nga xam mooy colonel Mbaye Guèye, nekkoon fi directeur groupement mobile d'intervention, ministre bi yor biir réew mi ak kaaraange réew mi moo ko xamle, général Jean-Baptiste Tine. Yokk ci ne nag ki nga xamante ne moom mooy Mbaye Guèye amoon na nekkoon na koo xam ne rek moom def na liggéey bu bari, rawatina ci atum 1987 bi crise amee, gannaaw bu ñuy dàq ay policier ba tax sa policiers yooyu bëggoon a dox dem fa ci palais de justice. Ki nga xam ne mooy colonel Mbaye Guèye doxoon na ci jàmm ba tax sax ñu teg ci suuf loolu. Mu yokk ci nag sargal ki nga xamante ne rek moom mooy colonel Mbaye Guèye bi fi jógee jamono ji. Wax ci ñaawteef boo xam ne dafa am Mbuur ca quartier Oncad, Xadim Ndaw la tudd, moom la ñu njort ne moo daal di jam ay paaka Falu Jum di mool. Loolu nag ñaari jam la ko def, paaka la ko defee. Lépp nag mu ngi jox jóge ci xeex boo xam ne dafa amoon na seen diggante, waaye borom baar ba sax daf leen génne woon ca biir. Ci noonu nag ñu jàppantewaat ba ñu daal di kenn ki daal di faatu ndax paaka boo xam ne dañ ko jam. Police ci boppam teg na loxo ki def ñaawteef bi ak ki nga xamante ne moom baar boobu, ndax amuloon ay kayit. Ndeye Mati Dieng.
Lépp ngi door ci ay kàddu yu ñagas yoo xamante ne dox na seen digg, moom mi di KH Ndaw, ñu jàpp ne moom moo faat FA Dioum. Loolee nag ginnaaw bi ñu jàppante, ndax FA Dioum daf ko bañ a fayal li nga xamante ne naan na ko ba noppi. Ki nga xamante ne nag moo yoroon boobee baar ci biir këram, ñu ne amul woon i këyit. Mujj gi seen jàppante bi daal di koy soof, mu génne leen ci biti ci mbeddi Onkati. Kon dimanche vers 2 heures du matin ci la li xew daal di xewee. Ca ba ñuy jàppante sax ci mbedd mi, ñu ne am na koo xamante ne doon na romb, bëggoon leen a tàqale. Moom it dañ koo gaañ ci paaka bi nga xamante ne ki ñu jàpp ne moo faat yoroon na ko. Ci ginnaaw gi la leen bàyyi, mu daal di faat nag ki la nga xamante ne nappkat la. Ki ñu jàpp ne moo faat, yoon daal dina koy teg loxo. Jamono ji mu ngi ci poste de police bu Diamaguène 2, nekk fa garde à vue, moom ak ki nga xamante ne moo yore woon boobee baar, ñu ne amul woon i kayit. Ñoom ñaar ñëpp ña nga fa. Enquête bi nga xamante ne nag ibbi nañu ko ba léegi, ñu ngi koy wéyal. Ndeye Mati Dieng, Mbour, rajo Futurs Médias.
Ñaari nit daal di faatu ci diggante ñaari bis yoo xam ne rek dañu dalante. Loolu nag ñu gis ne am na 21 yoo xam ne am nañ ci ay gaañu gaañu ci ay accident yoo xam ne dafa am ca diggante Gossas ak Diourbel. Benn moto Jakarta daal di dérapé ca dimanche fale ca Ndene Lagane. Bilan bi nag dafay faral di takku ñi nga xam ñoom faral di am ay gaañu gaañu ci ay accident yoo xam ne dañ koy nemeeku bu feet jotee. Tax na nag ay visite technique ñu daal di ko jox borom oto yi foofu ngir ñu daal rek wàññi li nga xamante ne moom mooy accident yi. Ñu dem fële ca Fatick, fekk fa Aminata Goudiaby.
Ay oto yu rang-rang bu gudd di xaar ku leen defaral contrôle. Tey bii nag duñ ci fay dara, ndaxte ay ndaw ñoom ñoo organiser ab journée boo xam ni dañ ciy sensibiliser jëm ci accident yi ak itam ni visite technique amee solo ci oto. Gossas nag, route nationale numéro 4 bi fa la jaar, te nee ñu jamonoy tabaski, màggal ak itam gàmmu, oto yi liñ fay jaar bëri na. Moo tax nag bés bu mel nii ñu sooke ko. Ki nga xam ne nag moom moo nekk ci kanam, Kange Ñang lu tudd, responsable Pastef la, te itam ci bureau de supervision du centre contrôle technique bi.
Bi féetee ci ministère des Transports lay liggéeyee.
Ku xam Tabaski, y a beaucoup de flux, ku ne da ngay njëkkante pour yegg directement sa kër. Donc ñi ci xam sax code de la route, am na yoo xam ne duñ ko respecté. Donc looloo tax ñu gën ko tànn. Accident yi dañ fiy bëri torop ci route RN4 bi. Aussi ñu ngi lance un appel à l'État pour ñu gën ñoo mën a jàppale ci route RN4 bi, parce que c'est très étroit.
Gossas nag nee ñu ci nemmeeku ci 6 communes yi nga xam ne ñoom ñoo fa nekk, bëri na ay accident yu ñu fay nemmeeku, même bu fekkee ne ci route nationale bi lañ koy gën di nemmeeku. Moo tax ñu ni jot na sax ñu affecté ci centre de santé bi ab orthopédiste ngir rek mu leen di jàppale. Amadou Ba moom mooy responsable communal PASTEF, te itam technicien supérieur la en santé.
Zone bii nga xamante ni moom la ñu dëkkee, muy département bu Gossas, parfois dafay am accident yu bari et moi, en tant que technicien supérieur en santé, je peux faire la confirmation. D'ailleurs, on est dans la logique même d'avoir un orthopédiste. Nombre d'accidents yi ñu am mu nekk vraiment un nombre très alarmant.
Sensibilisation gi nag, ñu ni dañ ci boole ñi nga xam ne ñoom ñoo di moto Jakarta yi, ndaxte accident yi ñoom léeg-léeg dafa bëri luñ ciy loru. Ñu leen doon ñaax nag ñuy gën di fonk, di xam lan mooy code de la route, te itam di sol casque. Vérification yooyu ñu doon defal oto yi nag, dañ ci boole doon lan may yenn xeeti matériel yu sew sewaan yi nga xam ni moom la ñuy soxla saa yu ñu amee panne ci kaw tali bi. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Aminata Goudiaby, ñu dem fale ca yoonu Bambey Mexe Touba Toul. Mouvement Carrefour Citoyen moom nag dafa doon dox rek ngir ñaax askan wi. Dañu gis ne nag ay kilomètres yu bëree bëri la ñu dox, ndax dañu gis ne ca Touba Toul Kër Samba Kane, ñoom dañ ci daal di sukkandiku rek ngir ñaax kilifa yi ngir rek ñu defar yoon boobu nga xamante ne dañ ko doon defar te ba léegi pareegul, te liggéey bi yàgg lool. Ñi doon amal doxum ñaxtu bi, moom ki ko jiite de Massayer Ndiaye, lii la wax Serigne Saliou Seck.
Nañu def benn marche sur une longue distance pour fàttali état wu Sénégal, pour aussi xoolaale yoon wi nga xamante ni ne woon nañ commencé nañ fa ba fa doon def affaire yu béton bu ñuul, xool lu fa nekk exactement lan la. Mais tamit regret lañ ci am, parce que bu ma nee regret mooy mat lu mat une semaine la. Distance bi nga xamante ni moom lañ fa gis, genre test la, te si 80 mètres kese lañ ko def. Tuuti ciment lañ fa def ak latérite ak béton bu ndaw, xeer bu ndaw boobu. Donc loolu ñu gis ni wuute na ak li ñu doon faral di gis ak vidéo yi ñu doon gis ñu koy zoom. Leneen li ci des mooy bi ñu demee ba ca Carrefour Citoyen wala boobu ba ca Carrefour, rond point wu Carrefour ba mbébét, joyal nañ suñu joytu mu jëm ci diggante Ngaye ak Baba Garage, ndax yoon woowu, bu leen fàtte ni CSE dafa nekkoon te daa jëloon ay bagages am dem. Bi mu jëlee ay bagages am dem, ay déviation yoo xamante ni nit mënu faa jaar lañ fa bàyyi. Wax nañ aussi ci yoon wi xamante ni moo jugee Baba Garage dem Kër Ngànna, parce que yoon woowu tamit jaru faa bàyyi. Buñ ko fa bàyyee tamit, bon, defar yoon yi du tax li nga xamante ni moom lañ bëgg dëgg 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 ñu am ko en terme de désenclavement. Loolu moo waraloon naam bi ñu jotee lettre ministre bi nga xamante ni doon na ci expliquer ni yoon yi li leen tardeeloon ak seen état d'avancement, mu ne diggante Touba Toul, Baba Garage ba Bambey mi ngi tolloon ci 53%, Ngaye ba Baba Garage mi ngi tolloon ci 55%. Ñu leen di soññu ni leen am na loo xamante ni ak nawet bii di ñëw dafa munta xaar. Kon ñu ngi lancé waat appel état wu Sénégal mu gën a jubluwaat ci yoon yi nu mu gën a gaawee.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Délégation bu nekk ca OMVG ak waa Senelec demoon fale ca Tambacounda ngir rek daal fa dalal ñaari transformateur yu tollu ci 40 mégawatt. Loolu nag dina tax courant bi gën a am doole foofu. Liñ ci def ca koppar mooy 1 milliard ak genwal boo xam ne moom lañ ko def, waaye liggéey bi nag 40 fan la daal di am laata muy jeex. Ñu déglu Aïssatou Sylla, ca délégation bi la bokkoon, li la wax Pape Ousseynou Diallo.
Liggéey bi en tolloog lu mel ni 40 fan. Waaw, loolu la xaw a tollool. Senelec def ko quand même ci biir délai bi ak professionnalisme bi nga xam ne bi moom la ñu xamee sunu opérateur bi nga xam ne moom mooy Senelec, nga xam ne commencement bi projet bi ba tey ñu ak moom la ñu koy exploité kat nu mu gën a baaxee ak nu mu gën a rafetee. Ah, yokkute bi mooy, xam nga, poste bi nga xam ne bi dafa nekkoon 20 MVA, nga yokk ko du simple au double. Yokkute bi mooy population yi li ñuy laaj ci courant di leen ko mën a jox ba mu doy. Bu ko defee qualité bi day yokku, ñoom tamit ñu mën a satisfaire seen ay besoins ci en matière de ci li ñu lépp lu jëm ci nga xam ne moom mooy fourniture électrique. Senelec quand même li mu bëgg mooy fu mu toll rek population yi demandé courant nu mu mën a matee, mu daal di koy mottali ba mu mat.
Mu bañ a manqué. Loolu mooy indi poste bi, c'est-à-dire yokk puissance bi nga xam ne moom, capacité bi nga xam ne moom la ñu installé pour tontu ci demande askan bi en matière de fourniture d'électricité. Puis courant yi nag moom defe naa wàññeeku na bu baax sax. Xam ñun ñu nekk Sénégal yëpp gis nañ ne Sénégal na mu daan coupé léegi du benn. Bokk na ci xarañte Senelec, ñoom ñi nga xam ne ñoo yor dispatching, di superviser réseau bi, di yóbbu courant fu ne. Waaye aussi bokk na ci amélioration bi nga xam ne bi moom la yokkute bi nga xam ne moom la poste bi def, ndax poste bi bi ñu ko defaree boobu, bi ñu ko laata defar boobu fii, defe naa centrale ju ndaw ñoo fi newoon di joxe courant bi. Mais bi poste bi ñëwee ba léegi, ñoom seen bopp Senelec dafa dindi poste yooyu, dafa dindi centrale yooyu nga xam ne day indi yokkute ci économie bi muy def, maanaam li mu doon dépensé di produire courant du koy soxlati, parce que courant bi léegi da koy jële fu sori yóbbu ko fu sori, waaye di jaar ci nga xam ne moom mooy boucle d'interconnexion bu OMVG bi. Donc yokkute bi loolu la. Donc courant bi day gën a doy, coupure di dina dafa wàññeeku, loolu gis nañ ko bu baax a baax. Waaye tous dafay am impact même ci environnement bi.
Foofu ca Tambacounda nag, askan wi soxla nañu kaaraange, rawatina ci ñi nga xam ñoom ñoo dëkk ca parcelles yu SNHLM. Ay jafe-jafe la ñu am ndax ñàkkum kaaraange bi fa nekk jamono ji. Li ko waral, ñuy def ay ñaawteef ñooy faral di dox foofu, di jaay seen di jaay doole foofu. Ñu gis ne nag am na ay kër yu bari yoo xam ne jot nañ fa jaar sax. Bokk na ci benn professeur bu collège bu nekk foofu, ñu duggoon ca këram, daal di daj fenêtre yi, jël fa lu toll ci 10,004 ci koppar. Pape Ousseynou Diallo.
Samba boy defati nañu njombe ginnaaw ba ñu duggee guddi big ci benn kër professeur de collège nag nekk ci Parcelles Assainies bu SNHLM bu Tambacounda. Ñu daal di dajji fenêtre bi, dugg sàcc fa li nga xam ne moom mooy 70 000 francs. Abou Sall mi ngi ñuy expliquer naka la cambriolage bi demee.
Démb jaar nañ kër ga, mais alhamdulilah que dañoo dajji grille bi, dañ ko dagg dagg ay écarté ko. Léegi comme mënuñ jot, léegi lu lon ko woon ci côté fenêtre bi mooy sama sac bu ndaw bi moo doon facture ak tuuti xaalis, moom lañ jot a yóbbu. Ndekete ñaar la ñu woon, keneen ki nag dafa cëppeelu fële. Bu mu cëppeeloo nag, comme am na ay maçon yu fay dañ seen bagage, mu daanu ci kaw brouette bi. Léegi nag bu may dellu fële, bon, far jàpp ma ci kenn, ñoom ñaar yëpp ñu daw di dem.
Moom Abou Sall nag nee na lu waral càcc bi nag mooy ñàkkum courant bi nga xam ne moom moo am ci seen koñ. Ba tax na rek mi ngi ñaax autorité yi ñu wutal leen li nga xam ne moom mooy éclairage public ngir mu mën a améliorer seen sécurité.
Lañ yóbbu, waaw. Donc foofu nag dafa amul lumière, dafa lëndëm, te dafa am benn àll bu ndaw bu fa nekk, mooy ginnaaw Serif teg ci côté mur bi. Am na tamit centrale bi, des fois moom mooy éclairer foofu, mais centrale bi apparemment temps yi dafa mel ni lampe yi du tàkk, waaw. Te foofu dafa am benn lumière, amul courant, waaw. Te cité SNHLM yi bees yi la, mooy Parcelles Assainies 2 bi.
Ñu fàttali ko nag lu motul weer dara nag am na ci ñaari commerçant yu mag a mag ñi nga xam ne dajji woon nañu seen boutique. Ba tax na rek Tambacounda bu ñu xamoon ci kalmam nag daa dina nekk li nga xam ne moom mooy cible voleur professionnel yi. Ba tax na mu war a nekk impérieuse nécessité ngir force de sécurité nag mën a renforcer li nga xam ne moom mooy seen vigilance, di organiser ay opération patrouille nocturne. Tambacounda, Pape Ousseynou Diallo, rajo Futurs Médias.
Pape Ousseynou Diallo, jërë ngeen jëf. Kon fii la ñu yem. Kon ci kanam tuuti kii di Mohamed Jodiop moo fi ñëw ngir sport weekend. Ci micro bi Jomaron, technique Kaderlo. Jërë ngeen jëf ci déglu bi. Bu 21h30 jotee, kii di Jean Paul Ndour moom fiy wutu ngir joxe xibaar yi ci na.
Mooy Euro 2024, résultat yu première journée bi tey ci samedi bi. Kon ci dimanche bi kon Serbie ak Angleterre ñoom ñoo doon laale. Angleterre moom moo daan Serbie 1-0. Jude Bellingham moom moo dugal li nga xam ne kon mooy but bi biñ jongante 13 simili. Slovénie ak Danemark ci même groupe bi dañu tembo un but partout. Ci groupe D bi, Pologne, Pays-Bas moo ko daan 2-1. Ci altine bi bu 19h jotee ca Düsseldorf ca Allemagne, kon France moo fay laaleek Autriche. Bleu yu Didier Deschamps yi ñoom jamono ji ñoo ngi préparé rencontre bi, waaye dafa mel ni ñu koy préparé àndul dara ak sérénité. Li ko waral moom mooy seen contexte politique bi nga xamee ne moo nekk seen réew ak élection législative anticipée yi war a am ci ndeeteelu weer bi. Ba tax na kon bi mu teewee ci conférence de presse d'avant match, capitaine bu bleu yi di Kylian Mbappé, laaj nañ ko ci xew-xew boobu nga xam ne mu ngi am seen réew. Lam ca tontu nag leer nañ, moom mooy faw ndaw yi génn daal di wote bu baax a baax, bu ko defee ñu ndar képp li nga xamee mooy extrême droite. Kylian Mbappé.
Je pense qu'on est dans un moment crucial dans l'histoire de notre pays.
Il faut savoir faire la part des
Faw ñu ràññetle ndax jamono ji nekk dafa nekk jamono ju am solo. Euro bi lu am solo la ci suñuy carrière, waaye nag am na lu ko ëpp solo, muy avenir suñu réew. Moment bu am solo lañu toll ci tolluwaay suñu réew. Moo tax ma am yéene wax ak ñëpp, rawatina ndaw ñi. Ñun suñu génération mun nañ def différence bi. Moo tax maa ngi sàkku ci ndaw yépp ñu bañ ko xeeb, bañ a xeeb seen bopp. Ëllëg la ñuy wax, donc ñoom dañu war a dem voter, bañ a xeeb, bañ a toog rek di seetaan, di critiquer, waaye war nañ dugal seen loxo bu baax a baax ndax seen voix mun na compter. Ñun suñuy valeur faw ñu défendre ko. Valeur la ñëpp bokk, àndandoo, nawle. Donc bu ñu xeeb seen baat, bu ñu ne rek non non non, sama carte bi néew na, jarul ma ciy dugal ci li nga xam ne mooy élection yi. Faw ñu xam ne seen baat aussi mun na compter, ñu bañ ko xeeb, dem voter ji bu baax a baax.
J'espère vraiment qu'on va faire le bon choix et j'espère qu'on sera encore fiers de porter ce maillot le 7.
Kylian Mbappé di capitaine bu équipe bu France, li mu bëgg moom mooy bu ñu noppee ci élection yooyee, mu doon ki nga xam ne day continuer di am fierté ngir sol maillot équipe bu France, di déclaration boo xam ne jombul dina continuer di waxloo, di andi kon ay werante foofee ca France. Ma fàttali kon France niki ci altine bi suba la war a soobu ci Euro 2024 digganteem ak Autriche, 19h bu jotee ca dëkk bi di Düsseldorf. Jeexal ak football ci réew mi ak transfert yi di wéy gannaaw bi nga xam ne kon saison bi tëj na, mel ni joueurs yi ñoo ngi génn. Ki ci mujj mooy Aimé Tendeng Abdoulaye Kassama nekk ca Guédiawaye Football Club, moom tamit signé na ci beneen club bu Soudan muy Al Merrekh, di beneen géant bu championnat soudanais.